Lancement ko yaa Moussa.
Man nag fii ku fi mës a toog nag moom du ma jënd jaan ci pax de.
Moussa.
Comme may nga ma exclusivité bi daal, pare nga ci Pastef ak Modap. Wax nga ses raisons ci ñàkk yëg gi ñu la ñàkk yëg ak ñàkk war maag fonk gi ak taxawaay wi nga am yëpp. Mais ci wàllu ñaan wi la Yàlla dénk sëriñ bi, ndax lu li ñenn ñi di romandaat ne dafa am lu newoon ci Sonko ci wàllu ñaan ci baatin, mu tuxu ci Jomaay, wala da nga toog def sa listixaar wala xool ni kat li fi newoon newatu fi. Loo ñu mën a baaxee ci wàllu, parce que coow li bëri na trop ci wàllu woowu noonu.
Waaw, man xam nga Sonko ak Jomaay.
Waaw.
Dama ci sori sori boo xamante ni néew na lu ci xam lu ci xew te Yàlla dama ko xamal.
Ah bon?
Ah oui, loolu moom journaliste yi koo laaj ma wax la ko.
Loolu moom yàgg nga ak ñoom de.
Dafa am yoon boo daaw Cheikh Niass du ma bàyyi ma fen, Imam Dramé du ma bàyyi ma fen. Imam Dramé dama ne yaa Pastef ñu ngi lay bañ a déglu, mais yàgg-yàgg dañ lay déglu. Boo sa yëfi melagu ni boo Jomaay Sonko tàkkale woo guñ de. Ma yónnee li audio ñoom ñëpp ne la am na lu nar a xew ci diggante Sonko ak Jomaay. Boo ñoom ñaar ñu ngi def nii, kenn tàkkale ko sa morom. May leen li nga xamante ni moo ci xew nag, bu ci amee ki ci gën a perte mooy président Ousmane Sonko.
Foo ko tegoon?
Ah, ci xam-xam baatin laa ko tegoon léegi dañ ma ko wonoon. May leen mbir, xam nga ñun liñ suñ problème mooy dañuy foog ne yuuxu ak tàccu ak topp ci ay oto moo yor yëfi. Yaa Moussa, lépp loo gis Yàlla ñaar la ko def, zahir ak baatin. Saa yoo fonkee zahir bi, oto sa oto bi tey boo ko raxasoon ba mu set te moteur bi baaxul, yaa Moussa, boo duggee du tàkk. Waaye lu cadre gi ñaaw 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 te moteur bi baax, boo duggee da nga romb ñoo xamante dañ naan kii moom dañ la xoolaat. Pastef li nga xamante ne tey moom lañ gën a desal gannaaw mooy lii leen fal muy ñaan. Yow yaakaar nga ne ñoom Diomaye ñi am nañ mooy yu ñu jëlee réew mi ci Macky Sall, armée bi yëpp nekk ci ginnaaw Macky Sall, généraux yëpp di ko déglu, mu yor national international. Ñuy rocc affaire di ko rocc ci loxoom ba mu jeex tàkk, yaa Moussa. Ba jox leen ko ñoom ñi te yoruñ ñaar dërëm, fayuñ kenn. Au contraire sa nit ñoo jël seen xaalis di leen jox. Xam nga ne baatin la. Baatin boobu nag moo commencé say complètement. Moo tax daw yi dana bëri, taal oto yi dana bëri, lépp dana bëri, waaye résultat bi du bëri.
Non, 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 Sonko mi dajale njabootam, fas yéene mobiliser leen, objectif 1 million de cartes ak ni ñu organiser waatoo ni nga ne loolu du jur benn résultat.
Non, xam nga waxuma loolu du jur benn résultat, dama ne daw yu bëri yi su àndut ak ñaan gi ñu amoon bu njëkk, du jur benn résultat.
Ah ok.
Te fii ak 2029, daaw laa ko waxoon. Ren ñëw Yàlla dogal li ma waxoon am, gars yi tàqali ko. Li ma lay waxaat nii itam 2029 la jëm.
Loo gis?
Ah, 2029 su ñoom suñ taxaw dëgg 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 ci wàllu ñaan, président Ousmane Sonko du jot ci réew mi de.
Du jot ci réew mi. Ok.
Loolu nag neexut a wax ci jamono ji yoo xamante nit kaa ngi sonn ci mbedd mi, di sonn ci terrain bi, waaye wax ko dëgg rek, comme ñoo leen doon wax daaw jéeg muy am. Bu ñu leen waxee ren nañ ci bàyyi xel. Ñun waxuñ leen dem leen ñaanal ñu de. Dañ leen ul leen ay nit yu baax, ngeen dem yóbbu leen ci barab yu baax yi. Président yi fi nekk yëpp yàgg nañ ko def. Abdoulaye danaa jël avion yeb leen ñu dem ci barab ñaanal leen. Président dañ koy ñaanal. Yaa ngi dégg, ku bëgg dara da ngay wuti ñaan.
Ok.
Boo gisee Diomaye commencé leen dominer, Diomaye ci ñaan la leen dominer.
Fa laa bëggoon jëm ak yow. Loo gis ci président Diomaye, parce que taxawal na kiiraay te moom it dem mën na ci kanamam ay échéance, ndax dina toogaat. Ah, ma bëgg a xam yow loo gis ci kiiraay ak Diomaye mi nga xamante ne moo ko taxawal.
Waa kiiraay moom tur bu baax la.
Dafa juddu rek coow li tàmbali. Coow li bëri, polémique bi, tur wi naruta am daraak ña dajeek moom ak ña bootu ci moom yépp ay parti télécentre lañ yor ak noo gisee kiiraay?
Waaw, man damay faral di wax ne xeebaate baaxut. Abdoulaye Wade daf ko defoon ci Macky Sall ne borom ñetti oto yi, Yàlla dogal mu jël réew mi. Macky Sall def ko ci ñoom Ousmane Sonko ne candidat réseaux sociaux yi, gars yi jël réew mi. Maa ngi ñaan gars yi ñu éviter baat yooyu noonu. Baatu télécentre. Xeebaate baaxut, boo xeebaate rek Yàlla nattu la. Ah oui, lii nga gis ni xam nga lu ko gën doon nattu lan la? Liggéey ba mu baax ngeen war a bokk gouverner, bokk nekk benn liggéey Sénégal jëm kër, ngeen mujj yéen ñaar di xeexaat. Loolu bu doon nattu lan la?
Non, am na ñu ne du xeexaat, c'est parce que kii fii Yàlla jiital tey moom moo teggi tànkam ci li taxoon nu fal leen. Yow noo gisee loolu?
Non, man gisuma loolu.
Non, wor wi ci camp Diomaye lañ ko féete.
Déedéet, man gisuma loolu, man wax dëgg Yàlla.
Yow mi leen xamoon te ngeen nekkoon kon noo jàngate mbiri sëñ
Ah, man xam nga waxoon naa ci Walfadjri, man ko teeloon a jël sama position laa na leen nii ñuy def Diomaye sës ko ci miir bi.
Lu mu yàgg-yàgg yàqu lay indi. Dañuy gars yi dañuy tàqali ko. Seydina Omar Gueye bu solution du ma bàyyi ma fenn. Ci plateau laa ko waxoon. Dafa ma daa wax ne ma yow gars yi duñ la fal parce que da nga ñeme dëgg. Mais nit ki yaa Moussa fexeel ba nga xamante ne da ko wax li koy jëriñ.
Xulil xaq.
Wala kaana muran.
Ok.
Yaa ngi dégg? Dafa mel ni nag gars yi fu ni dañuy manqué ku leen di wax lu mel nii ma leen di wax nii. Problème bi nit ki bul jël ki lay wax dëgg nga foog ne sa noonu la. Tey lii may wax nii ñoom dem ci waroon a fay. Mais maa ngi koy def gratuit. Nañ gën a wàcce température yi, dool yi dem ci ñaan yi ñu doon ñaan, def ndànk déglu Yàlla. Du lu ñu forcé de. Déedéet. Qul illahumma maalikal mulki lu mu ci teg.
Tuuti mulka man tasha.
Moom moo koy joxe, ci loxoom la nekk. Ñun ñi kenn ku ci nekk bi ñuy taxaw suñ photo yi ngeen génne sànq.
Ah.
Ku ma xamal boobu su ma.
Parce que Ismaïla may ma photo Sëñ Assane ak Jomaay bi. Waaw, kéemaan lu kéemaan la.
Waaw, lu kéemaan la. Gis nga ci yére bi ci Jomaay sol ni mel.
Yàllaay Karim.
Waaw.
Maanaam ki nga taxawal nii tey moom la Yàlla teg ci bopp.
Moom la Yàlla teg ci bopp.
Moom mooy son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Te
kon yow boobu xamoo woon ni kii la Yàlla nar a jiital.
Déedéet. Man bi ñu demee ba des 4 weer ci laa ko soo xam.
Naka la la Yàlla baaxee nga yëg ni Jomaay mii ma taxawaloon moom la Yàlla nar a jiital ci bopp?
Waaw, dama tëdd suma kër guddi, ma gis muy jël bagage mi di ko yóbbu palais, te boobu mu ngi ci kaso bi génnagut. Boobu am naa gan goo xamante mu ngi suma kër. Bi ma yeewoo ma ne ko sëñ bi, ma ne ko man li ma gis jaaxal na ma de. Mu ne ma ne ko président Diomaye mu man ni ma gis seen kër ay sàkket la ci gént gi, mais maa ngi gis bagage yi mu ngi ko jël dugal palais, te man leer na ma ne li ma gis nii du loo xamante ni lu may li échappé la. Boo candidature Diomaye ñëwagul. Sëñ boobu kan donc mu ngi ca Saalum dëkk Gosaas, keroog suma kër la ko fekk, ma wax ko lii. Donc moo tax may la poste bi lépp lu ci xew bëri na ci loo xam ne dama koy xam. Même Diomaye ak Sonko bu ñuy dàqante, ku gën a yéeg ak ku gën a wàcc, man danaa ko da xam.
Fu mbir yi toll fi mu ne nii ci ñoom ñaar?
Waa xam nga comme gars yi dañuy politique. Bàyyi leen rek ñu dàqante.
Ah bon?
Waaw, bàyyi leen ñu dàqante, kenn ku nekk daw da
Ndax rafet nga njort ci kiiraay gi Jomaay taxawal ak ñi ànd ak moom ci parti kiiraay bi, sëñ bi?
Waa kiiraay moom, maanaam tur bi sax gàng bu baax la. Moo tax su ma déggee kuy wax ci kiiraay damay xam ne kii nekku ci tasawuf.
Waaw, ñu bëri nee nañ moom daa juum ci baat bi.
Juumu ci de.
Ah, juumu ci?
Déedéet, baat bu moo baax.
Ah bon?
Kiiraay.
Kiiraay faute newu ci.
Ñun ñi tey bu ñu amul kiiraay gi dañ toog jàkkaarloo nii, lii du kiiraay.
Sëñ bi, lan mooy kiiraay? Ndax ñii nee nañ kiir laay la waroon a wax.
Déedéet, dañuy juum rek. Kiiraay mooy palansoor boobu mu nga gis mu def. Suñu borom subhaanahu wa taala noonu la ko tuddee, muy xijaab. Jant bii tey tiim ñu, 70,000 kiiraay la Yàlla doxale si diggante bi pour ñun ñu mën a dund.
Allahu akbar.
Lu amul kiiraay musiba am de. Man de dëkk bu amul kiiraay Yàlla bu ma fanaan.
Kiiraay mooy liy dox sa diggante ak li lay lor.
Li lay dox, li lay lor. Bu nawet jotee nga jël parasol bi, naaj bi tàng nga jël parasol bi. Loolu mooy kiiraay. Naataange lay doon, doo feebar, doo am benn jafe-jafe. Man li ma xam ci kiiraay su ma ko waxee ñu ne maa ko jox tur bi, te man gisuma Diomaye dégg
Ah déet, sëñ bi nag foog nga baax ñu kiiraay laataa waxtu wee jeex, ndax xam naa li ñu des bëriwul, waaye nag kiiraay, parce que kiiraay waral coow li.
Kiiraay naataange la. Dëkk bu am kiiraay, États-Unis kiiraay dong la am.
Américain.
Kese Makkatul Mukarrama kiiraay fa nekk. Dëkk bi su fekkee kiiraay bi tur bi jàll na. Léegi tey ñu commencé taw xaalis. Boo ko waxee nag léegi ñu ne day politique.
Non, kon kiiraay bi dafa am secret gi ci nekk.
Ah oui, dafa am secret kay.
Kon xëyuñu rek taamu baatu kiiraay.
Déedéet, boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu la jaan màttee nañ la tuddee sa lim. Xam ku jaan màtt moo dee rek la ci ñuy di xalaat, mais yonent bi nee na nañ la tuddee sa lim ku mucc ki, ndax nga mën a mucc.
Ñu lugg ko.
Sa lim mooy mucc nga ba pare te yow fekk jaan jàng la màtt pour yow nga mën a mucc. Làmmiñ yi ni ñuy wax naan sa lim di la wax sa lim, ci la Yàlla di sukkandiku far du la rey. Xaw ma Diomaye benn mandat lay def, xaw ma ñaari mandat lay def.
Non, loolu tam foog nga leeral ko.
Yaa ngi dégg, waaye li des ci mandat am mu nga ndaam nguuram moom dana neex moom.
2 at yi xaaj wala ñetti Waaw.
2 at yi des nii, xaw ma 3 at. Ak xaw ma dañuy tegaat leneen. Waaye nguuram moom xaalis dana fi sotteeku moom.
Sëñ bi du ñàkk mi ngi lay seetaan.
Ak xaw ma da moom mooy siraanam de.
Waaw, li ngay waaw.
Mais li ma lay wax nii Baatin la de.
Mais loolu foog ñu jëf ko.
Xaalis moom dana sotteeku ci dëkk bi incha allahu taala. Xaw ma nag day amaat beneen mandat wala ci ñaari lay am, waaye bu wàcce moom nit ñi day wax ne Diomaye moom nguuram neex na.
Gisoo ni day amaat beneen mandat?
Ah non, mën na ko amaat nag.
Mën na kaa man.
Waaw, mën na ko. Am na loo xamante ni ñu ci war a waxtaan ci néeg yi, ñu ngi cay waxtaan ak ñoom.
Ndax dina yomb ci moom, parce que ki mu nar a jaamarloo ci langue politique bi du Waaw.
Su gaa yi deful ñaan laa wax. Gaa yi suñu deful ñaan, gaa yi du caaginu daw dem fu nekk, loolu moo leen téye. Ñooy uti nit ñi baax ñu ñaan leen. Suñu deful ñaan, lépp lu ñu dayee ci pañe dana këppaat. Téere laa lay wax de, ke kenn du ko dindi nag ci kàttanu buur Yàlla.
Askan wi lay déglu.
Li ma lay wax nii, ku bëggul président Ousmane Sonko doo ko wax, ku bëggul Diomaye doo ko wax. Suñu demul uti ñaan, moo xam gëm nañ ko ñàkk koo gëm, lii ñuy daw nii yëpp abaan Mansour lay mujj doon.
Yow, bu la Diomaye seet si woon tey, mën nga ko garantil ñaareelu mandat?
De man moom du ma garanti kenn ñaareelu mandat. Man moom li nga xamante ne tey moom lay def mooy la mag ñi nekkoon, sëñ Fallou Mbacké, sëñ Babacar Sy Radiyallahu taala anhu, mooy Sénégal ne nekk ci jàmm.
radiyallahu anhum.
Man kilifa diine la, yaa Moussa.
Ah, moo tax ma laaj la laaj bi.
Man xam nga lu ma xam. Parce que Sénégal nu mu gën a naatee sama réew la. Mënuma génn dem fenn, fii la sama njaboot nekk. Président bu fi mën a toog, dama lay jàppale, ñaan la Yàlla, Yàlla sàmm la. Terewul nag bu Yàlla ne président Ousmane Sonko dina jon nekk président, boo liggéey dana ko doone, bu ko doonee nii tim ñu jàppale ko. Waaye fi nii ki fi toogaagum nii nii.
Wan nga ko gannaaw ba noppi kay moom.
Déedéet, boo déggee woon gannaaw gi, maanaam tey jii jël naa man suma départ. Waaye dama la wax ne.
Waaye amoo problème ak nit ki.
Déedéet, man amoo problème ak kenn. Ndax man président xamul ma, man moo ma amee njukkal. Man maa ko ñaanal, defal ko 1681 Yaasin, taxaw ko guddeeg ba ci juróom-ñaari at du benn fan di yaa Moussa. Nawet, noor, jël sa oto, jël sa avion, jël sa hôtel, ah, dem ci réew moo ba ci kam nga demaat ci beneen réew, di ko ñaanal te Yàlla rek tax. Kooku ba ilaa yawmi qiyaamati moo ma dese njukkal, mais man dese ma ko njukkal. Te ma amul lu may noonu ak moom, noonu ma ak kenn. Dem naa na ba xam ne fu nekk damay def sama yëfu bopp. Mënuma toog ci plateau yi di défendre loo xamante ne tey ji yow ñi koy défendre sax yëguñ sax ne yaa ngi koy défendre. Yaa ngi dégg? Te mu wóor ma ne li ma teg ba moo doon taxaw, su ma ko tegee leneen taxaw ci kàttanu suñu borom. Communication man yaa Moussa tëliwu ma ko de. Te itam xam naa nan la ñuy def ba nit ñi nekk benn. Yaa ngi dégg? Donc loolu kon yaakaar naa ne jaaxlu ma. Waaye lépp loo xamante ne ni fonction boo xam ne maa ngi ko doon def ci Pastef, di ko def ci Modap, léegi moom jébbale naa leen ko ci xol ba sedd guy yi. Meruma ci nag, defuma ci dara. Damay wuti sama lu bopp. Su ma demul ci politique sax, ma dem sama liggéey.
Ah, kon am nga métier.
Waaw, maa ngi sama métier. Li may def yëpp ci Pastef, ci sama métier bi laa ko jëlee, da ko ci def di. Man Pastef mosuma jox ñaar dem mbusa ndox sax, mosuma ko jox. Bokk ma si ñi nga xamante ne tey jii bu ñu taxee ne ah sëñ bi kat fàttali guddig sàngam, ba ma la wiifee nangam, wala ba ma la joxee chèque ba, kenn mënu ma ko wax. Moo tax tey ma mën a yëkkati sama loxo, ña fa nekk nag jiite ko, moo xam muy Pastef wala Modap, samay xarit yi kese fa nekk. Muy Omar Bamba Diop, Xaadim Mbacke Balla Thior. Dama xëy benn bis ma woo ko, ma ne ko sëñ bi, ku bëgg politique da ngay feeñ, kaay ci plateau yi. Maa ko njëkk yóbbu ci plateau ñaari yoon.
Kan ci?
Xaadim Mbacke Balla Thior.
Waaw, man moom amel naa ko invitation.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi koy nuyu.
Muy nit ku baax.
Ku baax.
Yaa ngi dégg?
Ku baax la ndeysaan.
Ku bëgg nit.
Sëñ Xaadim.
Waaw.
Bàyyil ma leb ko rek ba ci kanam.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi koy nuyuwaale, waaw.
Omar Bamba Diop ku baax.
Waaw, moom daje nañ ci màggal.
dama faral di wax ne Mosuma ko woo téléphone, même bu nekkee ci assemblée, bu paree dina ma woo. Loolu seet naa ko ci plateau yu bëri bëri.
Macha Allah.
Donc ñoom la Yàlla jox ma dam, yéene naa la ñu réussir.
Ndeysaan.
Waaye seen waa ji, seen bopp.
Xaadim a ngi noonu, defe naa. Kane sa gannaaw.
Omar Bamba Diop moo nekk.
Waaw.
Waaw, Xaadim nga ne la ci ginnaaw.
Ma ngoog, ma ngoog.
Donc lu mel nii, Cheikh Niass a ngi noonu. Donc lu mel nii, ku ci bokk.
Voilà. Waaw, ci tënk daal.